Mes amours, ci lu ngeen nekk? J'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Oh, da ngay xëy dugg ci TikTok bi kontaan, jékki-jékki saay xëy dugg ci TikTok bi, sa àdduna bépp tukki ndax wax yu ñaaw, jëf ju ñaaw. Ma chérie, man maa njëkk a taxaw ci àddina ne nit amul preuve bu ma dugalal may def lu bon, wala ku yor sama lu ñaaw, wala ku yor sama lu motif. Léegi xool nañu, làmm nañ, xool nañu suba ba jant sow dajuñu. Léegi lan lañ koy fajee? Wax ju ñaaw. Li ngeen may teg diis na de, li ngeen may wax ñaaw na de. Te mbubb mi nga xam ne boo ko solee jotu la, bu ko solal sa nawle. Te damaa bëgg a toog ci réew mii ba jóge fi te kenn dootul dégg li ma wax. Li sama ginnaaw laay réccu, waaye li sama kanam bëgg naa mu jekk. Mais tuuma yi ngeen may tegal, est-ce que yéen a ngi koy gis? Wax yu ñaaw yi ngeen di teg sama der bi, est-ce que yéen a ngi koy gis? Du ma tontu kenn parce que amatuma temps pour tontu. Sama nday laa yërëm ak sama baay ak ñi nekk sama ginnaaw ak samay doom, mais man yërëmuma sama bopp, ndax barki Seydina Muhammad, Alaaji Fàllu rek laa yaakaar, aller ak retour. Gaynde laa, te bu ma leen nee gaynde laa rek, war ngeen koo gëm. Xam nga fa laa ko teg? Kii ne gaynde la, moom moo doon tëdd ci carton yi. Kii ne gaynde la, moom moo doon nekk ci territoire yi. Kii ne gaynde la, moom moo doon wër di ambulant. Tey ba Yàlla suturaal ko, Yàlla teral ko, waaye mu taxaw ci réew mi ne dafa war a siggi. Ñu ne ko fii doo fi siggee, di ma tegal wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw, ndax gisoo leen sama le motif, gisoo leen fu ma dem, bettoo leen ma may def lu ñaaw. Léegi lu ngeen ko mën a teg di wax wax ju ñaaw, di ma créer ay wax, mbaa ngeen may sosal, bàyyi naa leen ak Yàlla ak yonent bi. Te ku ma mës a wax, bàyyi naa la ak Yàlla ak yonent bi. Barki Nabil Moustapha, danga koy gis, ndax sama xol bi dafa set wecc. Bari naa wax, bari naa histoire, waaye bu ma doon jàpp damay rey. Tey damaa génn rek, sama àdduna bépp yàqu. Barki Seydina Muhammad, liggéey mën na lu ne ci àddina. Gëm sa bopp, xam ki nga doon, xam ki ngay jar. Barki Allah ji Fàllu Mbàkke, ku ko deful perte nga. Dama génn léegi, sangu, solu ba jekk, xalaat sama anecdote bi may jaay événement. Heure bi carax la ma daan fekk ma def diggante Centenaire ba Pétincelle, dama ko daan dox yenn mbuus. Tey oto moo may dawalal, chauffeur, ma egg ba fa ma jëm, jël samay bagage ñi bisiwaat, teg si na correct, parfum ba xeeñ, dëppoo sama greffage bu gudd. Xool leen ma, xool leen ni ma correcté. Lii musuma dal, musuma correct événement. Dama daan daw sol carax yu 100 di waaxu diggante Centenaire ak Pétincelle, ma di ko daw. Tey Yàlla noppi na. Ku liggéey jariñu, ku liggéeyu doo jariñu dara. Ku leen ne toog muy dox ci réew mi mooy tax nga tekki, dalay nax. Ku leen ne réew mi toog di ko lijjanti moo tax nga tekki, dalay nax. Xool Maam Ndiaye Savon, doo sonn. Tey maa ngi nii di dem, sama oto gaare, ma am chauffeur bu may dawalal, ma yegg ba fi ma jëm Centenaire jama daan doxee. Tey damay toog sama oto moo ma yóbbu ba fi ma jëm, jëli bagage. Waajal leen ngeen préparé jaay lu seer jeex na ci réew mi. Famille du Koura rek laa fi toogal. Barki Nabil Moustapha, ku liggéeyut ci àddina doo servi dara, ku liggéeyut ci àddina perte nga. Man maa leen ko wax, man Maam Ndiaye Savon mi nga xam ne liggéey rek laay def ak noppalu ak to. Xool leen ni ma correcté chéri, xool leen samay tànk da daan weex tàll. Xoolal greffage bi ma dëppoo. Ca Yàlla sunu borom, su ma nee Yàlla mën na lu ne, xale yi duñ ko gëm, waaye Yàlla rek kay buur.
Greffage bu la pax la nii lay mel.
Ba pare xale yi gëm leen seen bopp, comme ni ma koy waxee. Heure bi bu ma daan dem di jëndi bagage, maa ngi dugg 37, du ma ko fàtte, 37 bii dem 37, oto baa ngi gaar, liggéey rek a koy def ñàkk ko dara. Tubaarikàlla, macha Allah, maa leen ko diggoon te dige bor la te wax taxul biir fees. Tubaarikàlla, xoloma bi carax bu rafet, xoloma bi carax bu rafet, 7000 7000 mu gaaw. Tubaarikàlla, wax du am, bal du tàkk, fetal du jóg.
7000 7000 mu gaaw, ñu defal la ko ci sa carton nga woote. Am na beneen motif, xool leen motif yëpp. Ma rouge bi, nee naa la motif yi dafa bari. Tubaarikàlla masàllaa, 7000 7000 ñu jaay la ko ak carton. Tubaarikàlla, nee naa leen ñi wanteer mbaa wanteer ngeen ba pare. Ci Mame Ndiaye Savon nga koy amee te wax du am, mbal du tàq, fetal du jóg. Xoolal ma bii carax, ñu strass ko ba mu fees, 7000 francs, mu at teg ci mu ànd ak carton. Xoolal ma bii dàll bu jekk, 7000. Tubaarikàlla ma chérie, xool leen, ànd ak carton, 7000, marque Jara. Gis ngeen, ñu daal la koy garantil. Gis nga, dañ lay garantil. Nee naa luñ lay jaay dañu. Xoolal ma bii carax, 7000 francs si mën nga koy amee. Dàll carton original mi ngi nii. Tubaarikàlla macha Allah, dàll carton original mi ngi nii. Mes amours, ci lu ngeen nekk? J'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Oh, da ngay xëy dugg ci TikTok bi kontaan, jékki-jékki saay xëy dugg ci TikTok bi, sa àdduna bépp tukki ndax wax yu ñaaw, jëf ju ñaaw. Ma chérie, man maa njëkk a taxaw ci àddina ne nit amul preuve bu ma dugalal may def lu bon, wala ku yor sama lu ñaaw, wala ku yor sama lu motif. Léegi xool nañu, làmm nañ, xool nañu suba ba jant sow dajuñu. Léegi lan lañ koy fajee? Wax ju ñaaw. Li ngeen may teg diis na de, li ngeen may wax ñaaw na de. Te mbubb mi nga xam ne boo ko solee jotu la, bu ko solal sa nawle. Te damaa bëgg a toog ci réew mii ba jóge fi te kenn dootul dégg li ma wax. Li sama ginnaaw laay réccu, waaye li sama kanam bëgg naa mu jekk. Mais tuuma yi ngeen may tegal, est-ce que yéen a ngi koy gis? Wax yu ñaaw yi ngeen di teg sama der bi, est-ce que yéen a ngi koy gis? Du ma tontu kenn parce que amatuma temps pour tontu. Sama nday laa yërëm ak sama baay ak ñi nekk sama ginnaaw ak samay doom, mais man yërëmuma sama bopp ndax barki Seydina Muhammad, Alaaji Fàllu rek laa yaakaar, aller ak retour. Gaynde laa, te bu ma leen nee gaynde laa rek war ngeen koo gëm. Xam nga fa laa ko teg? Kii ne gaynde la, moom moo doon tëdd ci carton yi. Kii ne gaynde la, moom moo doon nekk ci territoire yi. Kii ne gaynde la, moom moo doon wër di ambulant. Tey ba Yàlla suturaal ko, Yàlla teral ko, waaye mu taxaw ci réew mi ne dafa war a siggi. Ñu ne ko fii doo fi siggee, di ma tegal wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw, ndax gisoo leen sama le motif, gisoo leen fu ma dem, bettoo leen ma may def lu ñaaw. Léegi lu ngeen ko mën a teg di wax wax ju ñaaw, di ma créer ay wax, mbaa ngeen may sosal, bàyyi naa leen ak Yàlla ak yonent bi. Te ku ma mës a wax, bàyyi naa la ak Yàlla ak yonent bi. Barki Nabil Moustapha, danga koy gis, ndax sama xol bi dafa set wecc. Bari naa wax, bari naa histoire, waaye bu ma doon jàpp damay rey.
Tey damaa génn rek, sama àdduna bépp yàqu. Barki Seydina Muhammad. Liggéey mën na lu ne ci àddina. Gëm sa bopp, xam ki nga doon, xam ki ngay jar. Barki Allah ji Fàllu Mbàkke, ku ko deful perte nga. Dama génn léegi, sangu, solu ba jekk, xalaat sama anecdote bi may jaay événement. Heure bi carax la ma daan fekk ma def diggante Centenaire ba Pétincelle, dama ko daan dox yenu mbuus. Tey oto moo may dawalal, chauffeur, ma egg ba fu ma jëm, jël samay bagage ñi bisiwaat. Teg si na correct, parfum ba xeeñ, dëppoo sama greffage bu gudd. Xool leen ma, xool leen ni ma correcté. Lii musuma dal, musuma correct événement. Dama daan daw sol carax yu 100 di waaxu diggante Centenaire ak Pétincelle, ma di ko daw. Te Yàlla noppi na. Ku liggéey jariñu, ku liggéeyu doo jariñu dara. Ku leen ne toog muy dox ci réew mi mooy tax nga tekki, dalay nax. Ku leen ne réew mi toog di ko lijjanti moo tax nga tekki, dalay nax. Xool Maam Ndiaye Savon, doo sonn. Tey maa ngi nii di dem, sama oto gaare, ma am chauffeur bu may dawalal, ma yegg ba fi ma jëm Centenaire jama daan doxee. Tey damay toog sama oto moo ma yóbbu ba fi ma jëm, jëli bagage. Waajal leen ngeen préparé, jaay lu seer jeex na ci réew mi. Famille Doucouré rek laa fi toogal. Barki Nabil Moustapha, ku liggéeyut ci àddina doo servi dara. Ku liggéeyut ci àddina perte nga. Man maa leen ko wax, man Maam Ndiaye Savon mi nga xam ne liggéey rek laay def ak noppalu ak to. Xool leen ni ma correcté chéri, xool leen samay tànk da daan weex tàll. Xoolal greffage bi ma dëppoo ca Yàlla sunu borom. Su ma nee Yàlla mën na lu ne, xale yi duñ ko gëm, waaye Yàlla rek kay buur.
Greffage bu la pax la nii lay mel.
Ba pare xale yi gëm leen seen bopp, comme ni ma koy waxee. Heure bi bu ma daan dem di jëndi bagage, maa ngi dugg 37, du ma ko fàtte, 37 bii dem 37, oto baa ngi gaare, liggéey rek a koy def, ñàkk ko
Tey damaa génn rek, sama àdduna bépp yàqu. Barki Seydina Muhammad. Liggéey mën na lu ne ci àddina. Gëm sa bopp, xam ki nga doon, xam ki ngay jar. Barki Allah ji Fàllu Mbàkke, ku ko deful perte nga. Dama génn léegi, sangu, solu ba jekk, xalaat sama anecdote bi may jaay événement. Heure bi carax la ma daan fekk ma def diggante Centenaire ba Pétincelle, dama ko daan dox yenu mbuus. Tey
Oto moo may dawalal, chauffeur, ma egg ba fa ma jëm, jël samay bagage ñibbisiwaat. Teg si na correct, parfum ba xeeñ, dëppoo sama greffage bu gudd. Xool leen ma, xool leen ni ma correcté. Lii musuma dal, musuma correct événement. Dama daan daw sol carax yu 100 di waaxu diggante Centenaire ak PTSL, ma di ko daw. Te Yàlla noppi na. Ku liggéey jariñu, ku liggéeyu doo jariñu dara. Ku leen ne toog muy dox ci réew mi mooy tax nga tekki, dalay nax. Ku leen ne réew mi toog di ko lijjanti moo tax nga tekki, dalay nax. Xool Mame Ndiaye Savon, doo sonn. Tey maa ngi nii di dem, sama oto gaare, ma am chauffeur bu may dawalal, ma yegg ba fi ma jëm Centenaire jama daan doxee. Tey damay toog sama oto moo ma yóbbu ba fi ma jëm, jëli bagage. Waajal leen ngeen préparé, jaay lu seer jeex na ci réew mi. Famille Doucouré rek laa fi toogal. Barki Nabil Moustapha, ku liggéeyut ci àddina doo servi dara, ku liggéeyut ci àddina perte nga. Man maa leen ko wax, man Mame Ndiaye Savon mi nga xam ne liggéey rek laay def ak noppalu ak to. Xool leen ni ma correcté chéri, xool leen samay tànk da daan weex tàll. Xoola greffage bi ma dëppoo ca Yàlla sunu borom. Su ma nee Yàlla mën na lu ne, xale yi duñ ko gëm, waaye Yàlla rek kay buur.
Greffage bu la pax la nii lay mel.
Ba pare xale yi gëm leen seen bopp, comme ni ma koy waxee. Heure bi bu ma daan dem di jëndi bagage, maa ngi dugg 37, du ma ko fàtte, 37 bii dem 37, oto baa ngi gaar. Liggéey rek a koy def, ñàkk ko dara. Mes amours, ci lu ngeen nekk? J'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Oh, da ngay xëy dugg ci TikTok bi kontaan, jékki-jékki saay xëy dugg ci TikTok bi, sa àdduna bépp tukki ndax wax yu ñaaw, jëf ju ñaaw. Ma chérie, man maa njëkk a taxaw ci àddina ne nit amul preuve bu ma dugalal may def lu bon, wala ku yor sama lu ñaaw, wala ku yor sama lu motif. Léegi xool nañu, làmm nañ, xool nañu suba ba jant sow dajuñu. Léegi lan lañ koy fajee? Wax ju ñaaw. Li ngeen may teg diis na de, li ngeen may wax ñaaw na de. Te mbubb mi nga xam ne boo ko solee jotu la, bu ko solal sa nawle. Te damaa bëgg a toog ci réew mii ba jóge fi te kenn dootul dégg li ma wax. Li sama ginnaaw laay réccu, waaye li sama kanam bëgg naa mu jekk. Mais tuuma yi ngeen may tegal, est-ce que yéen a ngi koy gis? Wax yu ñaaw yi ngeen di teg sama der bi, est-ce que yéen a ngi koy gis? Duma tontu kenn parce que amatuma temps pour tontu. Sama ndey laa yërëm ak sama baay ak ñi nekk sama ginnaaw ak samay doom, mais man yërëmuma sama bopp, ndax barki Seydina Muhammad, Alaaji Fàllu rek laa yaakaar, aller ak retour. Gaynde laa, te bu ma leen nee gaynde laa rek, war ngeen koo gëm. Xam nga fa laa ko teg? Kii ne gaynde la, moom moo doon tëdd ci carton yi. Kii ne gaynde la, moom moo doon nekk ci territoire yi. Kii ne gaynde la, moom moo doon wër di ambulant. Tey ba Yàlla suturaal ko, Yàlla teral ko, waaye mu taxaw ci réew mi ne dafa war a siggi. Ñu ne ko fii doo fi siggee, di ma tegal wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw, ndax gisoo leen sama le motif, gisoo leen fu ma dem, bettoo leen ma may def lu ñaaw. Léegi lu ngeen ko mën a teg di wax wax ju ñaaw, di ma créer ay wax, mbaa ngeen may sosal, bàyyi naa leen ak Yàlla ak yonent bi. Te ku ma mës a wax, bàyyi naa la ak Yàlla ak yonent bi. Barki Nabil Moustapha, danga koy gis, ndax sama xol bi dafa set wecc. Bari naa wax, bari naa histoire, waaye bu ma doon jàpp damay rey.